Génn nit ñi di ko gis. Amul xemem teefi nguur sax. Ousmane Sonko jantal bi, Ousmane ca doxin ba, ci discours bi, Ousmane ci personnalité bi.
Cum.
Non, ku musa taxawal ci politique rey na sande mooy Modou Lo arène bi ci politique. Ousmane Sonko Modou Lo tuuti na, yemul ni nit ñi, waaye fu mu dóor nga xam ne ponk la dóor. Waaye Jomaay.
Azazel.
Jomaay boo ko ree, damay bàyyi ba weekend bi jeex ma reetaan ko. Jomaay, xam nga ne buñ bañee Sonko bokk ne Jomaay na bokk, mooy Jomaay mënta dem waay.
Yéen ñu ñuy seetaan, du xam ngeen ni kër gi fii sëñ bi mooy kilifa gi, non?
Dama ne.
Dama koy leeral rek.
Sénégal, ku am conscience tranquille, bëgg réew mi, amul feneen fooy wootelee Jomaay lu mooy Sonko laa bëgg. Réew nag du sentiment. Bu doon sentiment, ku ne na wooteel sa ndey mu jiite réew mi, suñu yaay ñu gënal di. Mais réew da nga soxla njiit bu am vision, am ay qualité, am expérience, surtout Sénégal gi nga xam ne reewaange bari na, ñëpp a ngi dugg a dugg, ñu naan nangam ak nangam, justice bi jaarul yoon. Da nga soxlawaat ko dal ku ko mën a teg ci yoon. Waaye Jomaay mi nga xam ne bi ñu laalee pàkk dëkk ba rek daf doon caddi caddi mel ni muus muñ xarafa, kooku lu mën a gàddu mënu waxtaan. Wax dëgg ca la, kenn mënta bañ Jomaay, amuñ liñ koy bañee. Mais Sénégal nag daf du réew moo xam ne alalu kenn la. Sall la sant ba Macky Sall war fee teg Amadou Ba, waaye santul Sonko ba Sonko war ñoo tegal Jomaay pour la. Réew mi Sénégal la, sénégalais yaa ko moom. Dañuy seet ku gën ci askan wi ñu def ko. Mais ki gën ci askan wi nag, wax dëgg Yàlla, bu sentiment génnee dëgg rek teew, ku ne xam na ne du Jomaay. Dama doon nuyoo rek.
Des forces de l'ordre verrouiller une cible humaine qui ne menaçait aucunement son intégrité physique, l'abattre froidement et battre en retraite tranquillement. Ça, c'est des choses factuelles. Ces faits-là ne peuvent pas être ensevelis dans un mémorandum accusatoire d'un gouvernement. Et il fallait que pour l'histoire, on fige ça quelque part.
Ok, baax na, nañ dellu ci lañ nekkoon, baax na.
Ku doon wax noonu?
Non, dama doon imaginer Jomaay muy def discours.
Mbës sew nga nag, mbës patriote yi mere neen la, yaa ngi roq ci mbës. Mbës, da nga am ay fans patriote yu lay seetaan, yenn yi rafetul. Nii ngay def Jomaay di ko cof, di ko benn bennoo, du lu rafet.
Déggal kii daan Jomaay bu war a jàkkaarloog Poutine. Barke Rasulaay nag, bëgg naa Sonko lool, moom laa fas yéene woon a votel. Baax na, sëñ bi, maa ngi lay nuyu, ñu dugg ci suñu waxtaan.
Ni ngay def patriote yi neexut ci xol. Patriote yi danga cee am ay sœur, Mama Jaata sa sœur la, danga cee am ay frère. Waroo topp Jomaay di ko cof yàgg sa sëriñ bi nga xam ne imbécile la, kenn nawlawu ko. Waroo toog ak moom, nga toog ak moom ñuy wax nga naan sa sëriñ la. Loolu kii nga di dugg ci Jomaay, xamu leen seen bopp yéen ñaar, waaye dineen toj seen lu bon. Lii la ñuy wax seen xol yi instant bi. Ma waxal leen ko te ñu jàll ci leneen. Na nga def nag, mbës? Maa ngi ci jàmm.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Ki gën ci réew mi.
Tegatal ma voix.
Yàlla ko Yàlla fal ci jàmm ak salaam. Ki gën ci.
Tegatal ma Jomaay.
N'oublie pas qu'à un moment donné, au Sénégal, telles choses se sont passées. On ne saurait laisser un gouvernement qui fait preuve d'irresponsabilité notoire depuis le début de cette affaire-là noyer sa propre responsabilité dans la production d'un mémorandum accusatoire qui a été distribué à toutes les chancelleries.
Cheikh Ahmed Cissé mu sell mi, ñu ngi lay siyaar.
Maanaam.
Di la nuyu.
Kaso baaxut de, kii la Sonko bàyyi la réew mi. Bilaay sebi xutaan def na effet ci Sonko. Jomaay mi, man bi ma duggee kaso dama toog 3 semaine ko daluma. Kaso baaxut, waaye Sonko bu génnee xool ñu ne kii la ñu bàyyi la, kii la bàyyee réew mi, su boobaa la ñëpp di weddi Sonko. Ah, dafa am yoo xam ne rafetul.
Kii nee na est-ce que duñ jox réew mi Pape Djibril Fall? Pape Djibril Fall moom kii ko gën a kii. Pape Djibril Fall.
Fall ak jooyam yu bari sax moom a gën a
Non, dafa non, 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 Pape Djibril Fall pi lu ñor mu jooy, lu ñorul mu jooy. Kilifa du gaaw a jooy.
Waaye Diomaye tamit.
Kilifa du gaaw a jooy waay.
Sonko Maanaam Guy Marius Sagna sax moom a gënal Diomaye, parce que moom fal nañ ko député mu def caleçon kese yenu poche.
Non, mais Diomaye ku ko fal, Pastef nga fal rek.
Ah non, Pastef idéologie la, mais idéologie dafa am benn personnalité bu ko war a jëmmal. Diomaye amul personnalité jiite patriote yi. Patriote yi dañu diiñ, bëri xam-xam, am fu la ñu liggéey. Diomaye matut leen njiit. Xanaa xamoo bokk na ci sarta imam, boo jàngee ba ne arta, boo jàngee ba ne arta, boo jàngee ba ne arta doyoon nit Waroo leen a jiite.
nit ñi waroo jiite.
Njiit personnalité ci la bokk, da ngay am personnage ak charisme, mais Diomaye zéro. Mais nag Sénégal la jaar du yoon rek, da ngay ànd ak Sonko rek ñu ne la kaay nekk président. Du noonu. Sonko dañ koy fal parce que dañu yaakaar ne li nekkul dëgg ci yoon ci réew mi mën na koo teg ci dëgg. Dañ koy fal yaakaar ne économie bu ñuy salfaañe di ko pasar pasare, Sonko war na ko mën a defar. Dañ koy fal ngir ne jaar na ci administration fi gën a sensible te xemem lu musuñ koo jàpp ci xaalis lekkut. Benn cat rek leen ko xamal mooy tubéy bi. Te góor la nag, bu ko neexee kat góor la, loolu du problème. Woo faluñ imam, faluñ xutbu samaan, président la ñuy fal. Yaa ngi dégg? Waaye so yaakaar boobu ñu am ci Sonko nag, c'est parce que Diomaye moom ci parti bi rek ñoo ànd ñu ne ko Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. C'est impossible, mënul nekk. Sénégalais de fal Youssou Ndour muy yaru du la wàññil dara, moo leen gënal Diomaye, parce que Youssou Ndour ak Diomaye duñu benn ci personnage, ci lañ tekki ci àddina, ci relation internationale. En 2002 bor bu Banque mondiale amee loon Sénégal, Youssou Ndour ko négocié bañ baal ko réew mi. Boobu ana Diomaye? Donc lii du caaxaan quoi, réew du caaxaan ba koo sentir rek ne dañ koy fal. Kon kay neen fal sëñ Mountakha, moom la nit ñi gën a bëgg te jub na, màndu na, mag la, moo fi teewal sëñ Tuubaa, nañ ko fal mu jiite réew mi. Su boobaa sàcc du am, tappale du am. Te suñ faloon sëñ Mountakha, caga ji am carte nii moom du ko nangu. Neen ko fal, bu dee sentiment képp la, neen fal ki fi teewal sëñ Tuubaa. Li mooy dëgg. Parce que li sëriñ Mountakha def ci réew mi te nekkul président, def ko ci juddu yi, def ko ci jikko yi, taxawal université 34 milliards, ana Diomaye? Mu ngi ci télé rek di tabaka dalaka wax ak a tontu. Kon kii ëpp njëriñ bu dee sentiment rek, man je vote sëñ Mountakha Mbacké.
Li ngay wax ni yëpp, bul fàtte ne yaa ngi Sénégal de.
Lijjantiwuma loolu yow, man dama am doole, am lu ma yaakaar ba ñëw toog.
Wala yow fas yéene woo génn appartement bi?
Maa ngi génn, maa ngi doxi suma soxla, maa ngi def lu ma saf. Mais su dee sentiment rek, neen fal Sëriñ Mountakha Bassirou. Baax na, jub na, juddu ba rëy na, jikko buur la am te mu ngi jëriñ réew mi te du président, nekkul sax ci administration. Moo gën ñu indi cuuj boobu teg ko fii Jomaay moomu. Li ma gën a naqari nag slogan bi mooy seen xaste: Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Te Sonko ñu ngi koy tollalee Kwame Nkrumah, di ko tollaleeg Modibo Keïta, Julius Kambarage Nyerere, di ko tollaleeg sa Thomas Sankara, di ko tollaleeg Nelson Mandela, ñu ne mooy Jomaay. Mais loolu yëpp histoire Afrique la sax. Dafa am yoo xam ne nit waru ko seetaan ko. Su boobaa sa réew mi du sérieux, Sénégal ci boobu moo dul sérieux. Te Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko boobu bala ñoo xam ne du dëgg mooy Yàlla defoon Jomaay falu, Sonko day mujj doon booy Jomaay. Président mooy jiite ñëpp. Ñaari choix lay jox Sonko: benn mu tëj ko ci kaso gi, mbaa mu asil ko. Waaye Sonko mënu fee nekk ëpp ko bayre, ëpp ko xam-xam, ëpp ko lees ci politique, tekki lum tekkiwul, mu nekk président, mu bàyyi Sonko di ko jiital. Te gis nga président nit ngay doon fekk sampaluñ la vert jaune rouge ba nga téye kaamil alquran ba waat bañ rëkkal la hymne national ba nga dox. Non, su boobaa da ngay xam ne yow daggiti Yàlla nga ci kaw suuf. Abdoulaye Wade waxoon na ko sëñ Bara, kurus ngeen am, xalima laa am. Këlee toog bu ma neexoon ma bind benn décret léegi mu doon ministre, mu doon milliardaire léegi. Man mën naa ko suma pilin man en tant que président de la République. Ban sëriñ la mun a xool rek def la milliardaire? Macky Sall bu ko neexoon maag yow mu def ñu milliardaire en une minute. Loolu mooy nguur Yàlla, daggiti Yàlla la. Waaye sëriñ dana la jox saafara, dana la ñaanal, génnoo la sara, nga toog xaar Yàlla.
Waaye Macky Sall bu ko neexoon léegi mu jox ñu benn licence képp, ñu teewal licence bi ci banque bi, mu jox ñu 14 milliards.
Aayul.
Nguur du Gis nga bu Jomaay doxe
Aayul. Bu aayoon dëgg loolu lay def.
Ci Sonko, Sonko di ko jëmatoon, daf ko ne yemal fi nga war a yem. Sonko di dof dalu, mu génn, mu woote benn bouton ne jàppale ñu jàpp ko. Ministre de la justice waxtaan, ñu dekkalaat dossier Adji Sarr, tegaat ko ci kaso bi di xaar amnistie. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, mooy lakk seen gat ñoom te duñ ko yëg. Wax ju leer laa la wax politiquement, te loolooy dëgg. Biñ orchestré coup d'état bi Gambie, Yaya Jammeh gënoon a néew xam-xam, waaye moom moo ëppoon garaat, ñu jiital ko. Sana Sabally da koo tëj, tëj Yankuba Touré, tëj Edward Singhateh, ñoom ñëpp la tëj ci kaso gi, nekk buur. Affaire du caaxaan. Macky Sall, parti bi moo fa gënoon a néew xam-xam daanaka, gars yi dañ ko uuf boot ko. ABC nawloo wutoon Macky Sall, ñàkk a nawloo boobu Macky woon ko ne may buur, moo tax moom bénéficié wut ci nguuru Macky Sall ba ni mu génn àddina. Nguur du caaxaan. Kum neex na nga ñàkk xam nguur, ñàkk xam politique, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay, waxi dof rek nga nekk, a waxi xale. Mais Sonko génn na ci kaso bi, discours bi day wuutee. Te ñoom ñaar ñu ànd campagne, kenn du ne Jomaay, Sonko la ñuy wax. Moo ko ëpp doole, ëpp ko daraja, ëpp ko xam-xam, ëpp ko maanaa, gën koo peser dara politiquement. Sonko ak Jomaay génn, daraja Jomaay day wàññeeku. Te nit ñi xam nguur, xam am expérience, xam nen ne bu ñu wooteelee Jomaay, loolu daanu Sonko la forcément, forcément.
Léegi yow donc kon ñoom lu ñu waroon a def bi ñu éliminer Sonko, kon Sonko wala Pastef ban réaction la ñu waroon a am, nan la ñu waroon a doxale, wala kan la ñu waroon a jiital?
Li ci njëkk, bul fàtte ne bi élection yi jotee, Abdoulaye Wade négocier ak Sonko demul, wóoluwul Idrissa Seck, bugg na dem ak Macky, daf ne bokkuma ci élection yi, téye boppam. Ñàkk a bokk boobu moo leen may droit bi élection locale yi amee, ñu tudd Wallu ba am 24 députés wala 25. Tey li ñu waroon a def, ñu xool ne Amadou Ba ak Sonko dañu séq relation personnelle, dañ daan liggéey ba wàcc jot, Sonko jiite Amadou Ba, ñu julli ci bureau ñoom ñaar rek. Fuñ bëgg a dàqee Sonko, Amadou Ba taxawal ko, bañ jox président rapport ne Amadou Ba mi day dimbale Sonko, mu ne leen suma rakk la, li ma koy jox ci suma alal dama ko sañ. Ñu écarté Amadou Ba 4 ans ci gouvernement bi ngir jëmmi Sonko. Nekkul ministre, nekkul dara, dañ koo dàq ngir Sonko 4 at. Relation ak Sonko dem ba keroog biñ ko falee, daf ne Sonko ne attaqué ma politiquement, waaye du tere maag yow ay frère lañu. Amadou Ba boobu noonu am na yaakaar, am na charisme, jiital neen ko, te moom moo gën ci Sonko. Ndax buñ ko faloon mu génnee Sonko ci kaso gi, te négociation bi am na ci rôle bu rëy bu mu joué. Tey moo ëpp yaakaar jiite réew mi. Kooku su nekkee président, Sonko jàmm lay am, ndax xam na ne Sonko jub na, yaru na, baax na te bëgg na réew.
Mais wax ji, c'est pas la première fois nga koy wax que ni Amadou Ba moom moo gën ci Sonko ci réew mi. Mais loolu aussi da nga koy wax ndax noonu nga ko analyser, wala da nga koy wax pour nax patriotes yi, pour ñoom ñu votel Amadou Ba?
Non, dama xam, dama xam. Dama xam bu baax relation bi, xam li ci ne, xam fi Amadou Ba teg Sonko, xam fi ko Sonko teg, xam ñi sës ci Amadou Ba niñ meloon ak Sonko. Te bu patriote yi fale wootele Amadou Ba ak buñ ko wootele, Amadou mooy fal. Su leen neexee ñoom ak su leen naqaree.
Bu Amadou Ba
Amadou mooy fal. Patriote yi, bu leen neexee ñu wooteel Amadou ak bu leen naqaree duñ ko wooteel, Amadou fal.
Loolu foo ko teg? Ci sondage wala ci xam-xam wala ci loo seet la wala? Ndax macha Allah, seet moom mën nga ko.
Waa, ci gëm-gëm bu leer nañ. Def naa ci interview sax, yëkkati kaamil waat ci. Ma ne leen def naa lu ëpp 1000 vidéo, musuma waat ci kaamil. Am naa pexe, am naa xel, mën naa wax lu ma bëgg a wax ba génn ci, mais dama yëkkati kaamil alxuraan waat ci Yàlla.
Allahu akbar.
Digg ginnaaw Macky Sall, Amadou ci nekk, bu jógee rek mooy toog.
Kum neex bu ko woteel, waaye moom mooy toog. Bu la Yàlla joxee nguur, boo doon nelaw sax mu yee la jox la ko. Bu élection yi demoon, balaa ñuy naan kafe, Jomaay jël nguur gi te àttanut ko, warul koo doon, ñu fomm ko. Jamono bi Amadou jekk na, te buñ ne hoo yuuxu dina jóg fuñ ko foogeewul de.
Kon yow daal le 24 moom, yow ci li ñu mën a dégg ci sëñ bi, ci njortam mooy que ne Amadou Ba président.
Non, du suma njort.
Sa gëm-gëm.
Maa ngi waat ci Yàlla ne Amadou Ba mooy gañe te mooy nekk président Sénégal, loolu laa wax. Waaye njortuwuma ko, teguma ko ci seet lu ma xam te Yàlla xamal ma ko lay wax.